يا من قال وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Bismil xaddiimi barke borom wakaana xaqan sintu xasidatihi sukura walam tazal ya maliki sakura akramtani ikrama man ma sa faal kullu ma aradtahu min kan faal aataytani ya rabbi min ladunka zikran hakiman faraditu xanka baarakta li ya rabbi fi lxurufi wa xayriha wa jutta bil maarufi hamdan wa shukran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana borom Tuuba aji màgg ji wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina wa kaana xaqan alayna nasrul muminin ala baabihi wa baabina fiihi itam maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabin muridin wa bi kalaami studal xawmi al muminina muxniyan xandaw mi barkeb xasida yi. Waa ëttu waxtaane borom Tuubaa, ginnaaw buñ santee borom Tuubaa mi nu moom tey nangu sunu njaam ci moom, di ko ñaan ak nangoom ci nun, noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul am li taifatil muridiyya mu yàgg fi te wér lool, di ko ñaanal babil muridin Serigne Cheikh Jëmm Fall mi toogal maam Cheikh Ibra Fall, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di nuyu waa daara jëpp, waaye di siyaare bu baax sëriñ maam Cheikh Ñang Ansewul Xaddim mi nga xam ne moo doon yëkkati xasida ak Wakaana Xaqan di ko ubbee liggéey bi. Daanaka mate na sëkk, suñ ci yemoon rek mën naa doy, waaye nag ñoo ngi ñaan borom Tuubaa mu yëkkati la ba ñëpp seen la ci doole xasida yi ci barkeb Toxfatu. Kon su ko defee ginnaaw bi ñu siyaare waatee murid yëpp rek bàyyiwun kenn, di siyaare suñu ëbb sàmm, di jël nu yëpp góor yàlla yëpp di ko teg ci loxoom, siyaare soxna yi di ko teg ci loxo soxna maam Boussa Fall. Dikkaat nañ ci liggéey bu màgg bu tedd bii nga xam ne dañ ko fas yéene ànd ak yéen ba weer wi jeex neem sopp na borom Tuubaa, muy xasida ak Wakaana Xaqan alaynaa nasrul muminin. Kon tey jii de la 20 avril 2020 ñu dikkaat ak yéen ci seen beneen jotaay, muy ñaareelu jotaay bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen ci seen xasida ak weer wi. Ñu ciy ànd ak xasida gu màgg gu rëy fa borom Tuubaa, muy xasida ak sayyiduna Wakaana Xaqan alaynaa nasrul muminin. Mu mel ne àndoon nan ak yéen ci cosaanul téere bi di Wakaana Xaqan alaynaa nasrul muminin ba agsi woon ci bunt bu njëkk bi nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk tënke Wakaana Xaqan, ba agsi woon ci nu fas yéenee àndaat ak yéen woyee la rek leeral bunt yooyu, su ko defee daal di jàll ci beneen étape neem waxtu wi may nanu ko. Kon su ko defee nu àndaat ak yéen rek ci xasida gu màgg gi di Wakaana Xaqan alaynaa nasrul muminin. Kon mu mel ne ñi ñu doon topp ci seen téere bii di Wakaana Xaqan, ginnaaw bi nu waxee fan la ko tedd ki taalife téere bi muy gànnaar ci xumaag, ban bis la muy alxemes, wan weer la muy weeru koor, wax leen sabab bi, wax leen ñaata bayit la, wax leen itam wan weer la, wax leen itam at mi ci biir muy jak sasin, muy tolloog 1323 ci gàddaay gi alayhi salaatu wasalaam. Wax leen itam téere bi ñaata xasida la ëmb, muy Wakaana Xaqan waxoon nañ leen ñett la ci biir, ak fastajaaba rabbuhum ak wala tuxaanim naa. Kon soo ko defee ñu jàll ci seen deuxième étape bi, ñu yemoon ci yaquudu lii kun fa yakunu xaaji minka bila xeqdin wala taxaaji nafayta iblisa li xayri abada fi zahri za wa kulla man lam yaxbuda. Kon mu mel ne Wakaana Xaqan alayna nasrul muminin, sëriñ bi weeru koor yi mu ko taalif sax mi ngi koy leeral ci bayit woowu, nafayta iblisa li xayri abada fii sahri saa, fii sahri saa mooy ramadan. Kon weeru koor la ko taalif, wa kulla man lam yaxbuda. Kon Wakaana Xaqan bu njëkk bi foofi la yem, ndax waxoon nañ leen ñett la. Kon ñu jàll ci ñaareelu Wakaana Xaqan.
Kon ñaareelu wakaana xaqan bi sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee ci ginnaaw bi mu jëlee waaw ak wakaana. Kon daa jël waaw ak wakaana daan ne wajjih liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu muhjila man lam yuslimu. Jël keef gi daan ne kawin ummati nabi salla, jël alif gi xëcc keef gi daan ne ijaabatan tusaxsihul adaa, daal di jël nuunuk wakaana daan ne naafixu yaa karimu yaa muhayminu, daal di jël aynuk alayna daan ne hafizun ummata gayril mursali, daal di jël xaafu ko xaqan daan ne qul lahum nasran asisan ajila, daal di jël sàdd gi nga xam ne moo nekk ci xaqan gi daan ne xut li sawil imaani ma yasidu xubbaka yaa man doo masidu, daal di jël alif gi nga xam ne moo nekk ci xaqan gi daan ne agni dawil islaami xan rukuni ilaa daaka waxani sukuni. Ginnaaw bi mu defee loolu moo des alayna, mu jël aynuk alayna daan ne ala nabi wa rasuli multaxat, daal di jël alif gi nga xam ne moo nekk ci alayna daan ne lil muntaqa wal ali wa sahbil kiram aw di salaamayka wa jutli bil maram, daal di jël yaa gi nga xam ne moo nekk ci alay daan ne yaa man lahul xalqu kama lahu umur, daal di jël naa gi na nuunuk alayna daan ne naa daan ne naajeytukal yawma wa amshrajiya wali qad dayta duna sakkin ajiya, foofee la tënkee weer wi. Daal di jël alif gi ndax alayna alif gi nga xam ne moo xëcc noonu gi daan ne awdi li ummati nabi ahmada musallin alayhi fi man xumida, daal di jël nasru noonu nasru daan ne nasran atisan yasmalul kibaara, daal di jël saadug nasru daan ne zunnil xadisa wala furuha kal kitab ani lasi lam tànn minal mataab, daal di jël raawug nasru daan ne rafiu bir fanil kitaaba wal furu maal ahadisi ay sa buro, daal di jël almuminin alif la ak laam, mu jël alif gi daan ne ataytanil jamia duuna salabi wala taquudu sula waqta talabi, daal di jël alif gi ci topp daan ne lii awsili alladi urida wan faa bi yàlla wara, daal di jël miimuk muminina daan ne maxawta xas da durli bil muntaqa, daal di jël waaw gi xëcc muminina daan ne wajjah tali maa laa yasaalu ajaba, daal di jël miimuk bu mujj ga muminina ga miina daan ne madat tali madada man laa yaxfa, daal di jël nuunuk muminina daan ne nafayta kulla man xalaani fa hërëb li maa yeesu daa man saaku rab, daal di jël yaa gi nga xam ne moo xëcc muminina daan ne yàllaahu yaa rahmaanu yaa bashiru, daal di jël nuunuk muminina daan ne najjaytamam bi yataallaqu maa mina shayaatini fa sukkur yasmaa. Ñaareelu wakaana xaqan bi foofu la yem, mu jaar beneen wakaana xaqan encore daal di tënkaat wakaana xaqan alayna. Soo xoolee wakaana xaqan gu njëkk gi mi ngi tàmbalee wajjahtu kulli bi hamdin wa sukur ila waliyil muminina wa sakur. Wakaana xaqan bu ñaareel bi mi ngi tàmbalee wajjih liman qad amanu wa aslamu. Léegi nag jeexal na ko, léegi nag mi ngi jaar beneen wakaana xaqan muy ñetteel wakaana xaqan. Fee daneen wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur. Bu mujj bi nag nga xam ne moo tëj wakaana xaqan bi, wakaana xaqan mujj bi sëñ bi daa wax ne wajjahtu sukuriya ila rahmani almaliki rahimi sil asmaani. Léegi nag mu tàmbali fee na ne woon wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur, fii nag mu ne wajjahtu sukuriya ila rahmani, ma nga jëm ci yàlla ma nga xam ne moom rek mooy rahmaan, almaliki rahimi sil asmaani. Tàmbali karramani mooy kaafug wakaana, daal di jël alif gu xëcc daan ne akramani, daal di jël noonu wakaana daan ne naajaytu rabbiya bi sahri ramadan, jël aynu ko xaqan daan ne amituhu amdan yasuuxu sarmada, jël xaaf da jël xaafu xaqan daan ne xulubu jumlatil ida tawajjahat, daal di jël sadda gi nekk ci xaqan daan ne xulubu jumlatil lasina aflahu, alif gi nekk ci xaqan gi mu ne ilal ladina salamuni qablu naat madarati kasaakal kablu kasaakal kablu, daal di jël xaqan aynu xaqan daan ne an nin tafat madarati wal balwa muy alayna aynu ko alayna, daal di jël laamu ko alayna daal di ne loxo sukuriya ilal jannaati daaril muna wal amni wal minnaati, daal di jël yaa gi nga xam ne moo nekk ci xan lay daan ne yaskuruhu kulli bil kitaabi bila muadatin wala itaabi, ba tey maa ngi ci wakkaan xaq bu mujj bi, daal di jël noonu ko xalay na daan ne naajeetuhu tanaajiyal takrimi walam yasal binaa fihil karimi, Daal di jël alif gi nga xam ne moo xëcc alayna, daan ne ilayhi wajjahtu huna xitaaba maha yaqin wa fuaadi taaba. Daal di jël noonu nasru, daan ne nasartani fa innaka nasiru. Daal di jël saatuk nasru, daan ne samadu xat awsaltali fii ramadan. Daal di jël miim ak mu'miniina, daan ne maarum tahu, daan ne nasru. Daal di jël raagi, daan ne radattali fiihi lasi ahbabta, raaw nasru liya wajaaliba asa sabta nasrul. Mu jël al muminin, alif ak laam la ba tey, mu ne ajabtani jawaaba man taala. Jël laam gi, daan ne liwa ci kal karimi awsil faraja lil muminina wala tuxaqi raja. Léegi mu des muminina al muminin, mu jël miim gi, daan ne musalliyan musalliman ala nabi basiri kulli aqrabin wa ajnabi. Jël waaw gi nga xam ne mu xëcc muminina, daan ne walli yëhëb lil muslimina furxa yaa man maa xam ne asa wa tarxa. Noonu la defa. Daal di jëlaat miim gi, daan ne maxawta maa xalee maramin balaa, miim ak muminina yaa ma jamee xiddami taqabala. Daal di jël nii na, daal di jël noonu googu, daan ne najjian yàlla Mustafa bax da sala maa sala min lahumul xulaa. Daal di jël yaa gi nga xam ne moom moo xëcc nii na, daan ne yasil lahum bihi la si taxasara fa kullu ma yasarto tayasara. Daal di jël noon gi mujj ga nag nga xam ne moo tëj wakaana xaqan bi, daan ne naajaaka abdukal xadimu habdika mutajeen nay la mu naa min hindika wakaana xaqan. Jeex tënk bi. Kon wakaana xaqan ñett yi ko ku tedd ki tënk noonu la ko defee. Benn bu ci nekk wax naa leen fi mu ko tàmbalee ak fi mu ko yemale, ba mu yem ci bayit woowu yi ma wax léegi, muy yasil lahum bihi lasi tansara fa kullu ma yasatoo tayasara. Bayit woowu bayit wu yéeme la ci biir wakaana xaqan. Waaye nag da ngeen xam ne ci kanam tuuti wakaana xaqan amut moroom. Waaw, ndax xasida gi la ci Borom Tuubaa wax rëy na loolu nag. Ca kanam ca mujjantal gi ñoom suñ moo taala caam alal Borom Tuubaa ak ñooñu suñ ñëwee danañ xam ne wakaana xaqan li ma waxoon ne mooy Borom Tuubaa. Képp ko ko déglu da nga xam ne wakaana xaqan rek mooy wakaana xaqan. Waaw, suñ mi ngi ci wax yu bëree bëri. Waaw, kon ñetti wakaana xaqan yi alaynaa nasrul mu'miniin yooyu ma tënk, soo xoolee bayit yi mi ngi toll ci 72 bayit. 72 bayit mooy juróom-ñaar fukki bayit ak juróom-ñaari bayit mooy wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin. Léegi nag ku tedd ki aji màgg ji bàyyiwut ci biir xasida gi nga xam ne mooy wakaana xaqan te lépp ñu tudde ko wakaana xaqan, mu indiwaat ci ñaari xasida. Ñaari xasida yi keroog junjoon naa ko, mooy waxoon naa la wakaana xaqan day xasida gu boot ay xasida, muy xasida gi sëñ bi tënke fastajaaba lahum rabbuhum, indi na ko ci ñaari yoon. Indi ci falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xuratin ahyunin jasaa'an bima kaanu yaamaluun te waman yuslim. Kon wakaana xaqan rek moo la jox 112 bayit. Léegi nag dañuy dugg ci fastajaaba lahum rabbuhum ñaari yoon yi ak falaa ta'lamu nafsun. Kon bismil xaddim ñu dem. Moo tax ku te dëkki ne na nekk na dëgg ñeel jullit ñi ak murit yi. Waaw, loolu sëriñ bi da yooyu danaa ko yéene sax ca kanam, nim ci ñaanal jullit ñi, ñaanal ci murit yi, ba noppi indi ci yëfi boppam nag. Ndax biir wakaana xaqan bàkkuk Borom Tuubaa da cay ne, Borom Tuubaa day mel ni ku ci wane boppam, maam koy wane boppam ci lenn ci ay mbiram. Kon ñu dem ci fastajaaba lahum rabbuhum. Kon sëñ bi daal di jël fastajaaba lahum rabbuhum, daan ne cas faaga, daan ne faasa lasina sa'idu bil xayri wa baa man lam yasonu bi dayri. Daal di jël alif gi xëcc faagi, su ko defee itam ndax yéen ak ñu topp. Daal di jël alif gi daan ne ukrimatil abraaru bi naimi wa kubatil fujaaru fi jaimi. Daal di jël siinuk fastajaaba, daan ne siiqal lasina tarakul xibaada. Daal di jël taa tombeek fastajaaba, daan ne taxib ba man araada an yan xudama. Daal di jël jiimuk jiim gi nekk ci fastajaaba, jiimuk fastajaaba, daan ne jasa uman baara sasal arsil buka fa kulluma ab kaaw sukursil baka. Alif gi xëcc fastajaaba mu daan ne inna alladina kafaru wamtanaw min tawbatin ra'aw jasa ma sanaw. Daal di jël baawoog fastajaaba nag, daal di koy jëli, daan ne butunuhum sakanaal xaqaaribu wal kullu minhum min sadin saaribu. Waaye mu dem jëli ji lahum, mu jël laamug lahum, Daane lil muslimina wali kulli muslimaat nuuru alladi adhaba ahlu zulumaat. Daal di jël xaawug xal kubéerug lahum, daane humul lasina fil jinaani yaqludun wa hum bima yasruhum muxalladun. Daal di jëli miimuk lahum, daan ne mun a humu tawaw bilastilaabi wal kullu bil bushari sun xilaabi. Kon mu des rabbuhum, mu jël raaga, daan ne rajaauhum muhaqqaqun wa maliku fii abadin maa laa yaraahu maliku. Daal di jël baagi nekk ci rabbuhum, daan ne binaauhum yaalu wa laysa yansafil amma mubaarisu ali fa munsafil. Rabbuhum nag daa am sadda, mu jël sadda ga daan ne billaahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li wa ci baaxin xamaa. Mu jël xël kubéeru rabbuhum, daan ne huwal ilaahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahim wa lahul asmaanu. Mu des miim, mu daan ne minni lahoo anfaw amdin wa sukuur saa xidmatin lil Mustafa abdi sukuur. Kon foofi sax ay sew sew am na fi ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridin may sa bigge ko ma Fall. Waaw, yooyu ca kanam la. Kon fastajaaba lahum rabbuhum bu njëkk bi foofu la jeexe. Kon mi ngi jeexe ci minni lahoo anfaw amdin wa sukuur saa xidmatin lil Mustafa abdi sakuur. Ba mu fa àggee maam Cheikh Ibrahima a dëkku ma ngay way xasida ga, waaye ma ngay ràmbaale sama mbir ci biir. Kon ñu jëli beneen fastajaaba lahum rabbuhum, daa dem jël faaga, daan ne faaraxtu jumlatan wala faaraxtu jumlatam minal mubaaxi liman kafaaniya sawi nu baaxi. Jël alif gi nga xam ne moo ko xëcc, daan ne askuruhu waxaadalil abdala kama kafaanil arba wal jidaala. Jël siinuk fastajaaba, daan ne subhanahu wa huwal karim wal hamid. Daal di jël taatoomeeg fastajaaba, daan ne taslimu man li laa yuwajjihu darar. Daal di jël jiimuk fastajaaba, daan ne jasa umam jalla anil misaali. Daal di jël alif gi xëcc fastajaaba, daan ne alhamdulillahi bilenti xeey. Daal di jël baagi baawu fastajaaba, daan ne baraatul muxtaari laysa tanfa. Jël lahum, jël lahum laamug lahum, daan ne lil Mustafa wajjahtu maa qad sarafa. Jël xel ku béerug lahum, daan ne xëddamtu baatil bi xaqin fas xaq. Daal di jël miim ak lahum, daan ne malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahoo. Daal di jël raawug rabbuhum, daan ne radattu billahi wa bi rasuli. Daal di jël baawug rabbuhum, daan ne barra anil ilahu min shirkin wa min. Jël sàdda gi nekk baagi, daan ne barra ani min xaybi nafsin bi nabi. Jël xel ku béerug rabbuhum, daan ne huwa alladi lam ara gayruhu wala. Daal di jël miim gi, daan ne muhammadun sala alayhi bi salaam wasilati lahu wali xaadal kalaam. Beneen fastajaaba rabbuhum, beneen fastajaaba lahum rabbuhum bi foofu la jeexe, muy ñaari fastajaaba rabbuhum mu jeex. Kon mu jeex. Moo tax wakaana xan amut moroom. Waxoon naa la wakaana xan day xasida, waaye doole ji àgg na ci daa boot ay xasida. Wakaana xan àgg na ci boot juróomi xasida, ndax gannaaw ba mu amee moom wakaana xan ba noppi, boot na ñaari wakaana xan di ay turandoom, boot ñaari fastajaaba lahum rabbuhum, boot itam falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum. Basaar wa jeex. Dooleem noonu toll, moo tax day wane boppam bu baax. Kon dañuy dem ci falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min xurratin a'yunin jasaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Soo koy xool da ngay dem ci xisb wa man yuslim ci suuratu sajdati, moo tàmbalee alif laam miim tanzilul kitaabi laa rayba fiihi min rabbil alamin. Bi mu ñëwee nag daa noppi ci wakaana xan, daay noppi ci fastajaaba lahum rabbuhum, daay dem ca waman yuslim ci suuratu sajdati, jëli fab aaya falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurratin a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Daal di jël faaga nag, falaa ta'lamu faaga, mu daa ne faraaxanil akram mu tafrixan yadum. Laagi mu ne lëxoo xitaabi wa maa ak dara. Alif gi xëcc laagi mu ne ayatana alal hida fa xulibu. Taaw ak taxalam mu ne taslimu baaxin xaadali sawaaba. Aynuk taxalamu mu ne alal lasi talaba kawniyal xadim. Laamuk taxalamu mu ne liman lahoo kulliyati xibaada. Miimuk taxalamu mu ne mulku lasi laysa lahoo mubaahi. Nuunuk nafsun mu daane naajaaniyal alimu wal xabiiru. Faawuk nafsun mu ne faraanil jamilu neex ma naafixu. Siinuk nafsun mu ne saaqal makaarihi liman qablu naa. Mu jël maa uxfiya, mu jël miim ga, daan ne madarati Daan ne malakanil maliku wal maliku, loolu la wax ca miim nga. Bi mu jëlee miim gi ne malakanil maliku wal maliku wal maliku lasi lahu tamliku, muy maa uxfiya. Mu jël alif gi nga xam ne moo xëcc maa gi, daan ne ajran kabiran wa sawaaban wa jasaa. Daal di jël alifuk uxfiya muy aagoogu, daan ne ajrul lasi maa indahu laa yanfadu wasallali wa maa taraahu nafadu. Daal di jël xaalonkuk uxfiya, daan ne xidmatu xayri alamina ahmada. Daal di jël faawuk uxfiya, daan ne faraxatil xalba wa nafsi tayabat. Daal di jël yaaw uxfiya, daan ne yasuru xayru alamina xalami. Léegi mu des lahum, mu daa mu jël laamuk lahum, daan ne lil Mustafa wajjahtu maa li xaadaa. Jël xel ku biirug lahum, daan ne huwa safiixu wa huwa sujaaxu. Jël miimug lahum, daan ne muhammadun salla alayhi laahu bihi maa zulmiya wal awjaahu. Mu des min xuretin ahyunin jasa am bi maa kaanu ya'maluun. Mu jël miimug min xuretin, daan ne muhammadun salla alayhi laahu. Sàdd gi ne ci kaw, mu ne maha balaa i wa maha amradi. Noonug min, mu ne nabiyunal muxtaaru xayrul anbiya. Mu jël xaafuk xurratin, daane xuttulahu kulliyati fil alani. Daal di jël raawuk xurratin, daane rafaxtu xidmati ilal wasila. Raa gi daa am sàdd, mu ne rafaxtu xidmati ilal maahi sanat, loolu la wax. Daal di jël bi mu jëlee raa gi min xuratin ak sàdd gi, mu jël xel kubéer gi nga xam ne moom ngay bind ba noppi doo ko def taa tombe gi ci kaw, daane huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa habibu wa huwa al habibu way yukasirul xalil. Daal di jël taa tombe gi ne ci kaw nag, daane taslimu baaxil laa yasaalu samada. Léegi mu des ayunin, mu jël alif ga, daane abqaa salaamayil karimi samadi. Jël aynuk ayunin, daane ala nabi wasilati muhammadi. Daal di jël yaawuk ahyunin, yaagoogu mu ne yàllaahu yaa xaadiru yaa muqtadiru. Daal di jël nuunuk ahyunin, naajaytukal yawma wa xablal yawmi. Léegi mu des jasaa am bi maa kaanu ya'maluun, mu jël jiim nga, daan ne jitu bisal xasidi shaakiran laka. Léegi mu jël zin gi nga xam ne muy racine gi nekk ci jasaa am, daan ne sintu xasidatihi sukura walam tasal yaa maliki sakura. Daal di jël jasaa am alif gi ko xëcc, daan ne akramtani ikraman maa saa faxal, noonu la ko toppoo. Jël alam sa gi, daan ne aataytani yaa rabbi min ladunka jasaa am, mu ne aataytani yaa rabbi min ladunka sikran hakiman faraditu xanka. Mu des bi maa kaanu yaamaluun, mu jël baawog bi maa kaanu, daane baarakta li yaa rabbi fii xuruufi. Daal di jël maa gi ma miimug bi ma, daane malaktani bi kaw nekkal karima. Jël alif gi xëcc maa gi, daane aataytani maa xal ba ansa kullama. Jël keefu kaanu, daane kaafa ani man maa lahu kufan ahad. Alif gi xëcc kaanu, mu ne akramtani akramani bi qul huwallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad. Jël nunuk kaanu, daane naajaane yàllaahu mukarrimu samat tanaa jël bii kafaanil kamat. Jël waaw gi nga xam ne moo xëcc kaanu, moo xëcc noon gi, daan ne wajjahalil akramu tafriha, wajjahali akramu an wajjahali akramu an faxal karam wadari bi xayra din leen saram, mooy waaw gi xëcc kaanu. Léegi alif gi nekk ci kaanu nag, mu daan ne asaluhu kawntil xasida xaariatan li aatil mufida. Foofee la wax ne xasida gi day xasida xar baax. Kon ci tënk rek, mu jël yaamaluun, mu des yaamaluun, mu jël yaa gi, daan ne yaa xayu yaa xayyumu salli bi salaam. Jël ayunuk yaalamu, daan ne ala allati jaa bi ahsanil kalaam. Jël miimuk yaamaluuna, daan ne mun naa laa xaari isil xuruufi. Daal di jël laamuk yaxmaluuna, daan ne linnaasi min xuruufi xaddi rabaa. Dégg nga, daal di jël waaw gi nga xam ne moo ko ci yaxmalu, daan ne waliyu yaa raxmaanu yaa rahimu yaa xayyu. Daal di jël noon gi nga xam ne nag moo tëj aaya bi, daan ne naajaaka abdukal xadimu sa salaam musalliman xalaa musaseel xulaa wakaar xaqan, daal di jeex. Kon juróom benn xasida yooyu mooy moo daje tudd wakaana xaqan alaynaa nasrul muminin. Kon mu mel ne li sëriñ bi tënkee wakaana xaqan leer na. Indi na ñetti wakaana xaqan yi.
Indi ñaare fa stajaaba lahum rabbuhum ak aaya falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum wa kaana haqqan jeex. Kon loolu mooy aay yi nga xam ne moo tënk téere bii di Wa Kaana Haqqan, benn bu ci nekk soo ko toppee muy doy waar. Kon daanaka dañuy wàcc suñu kàddu rek. Su ko defee dañuy tënk foofu. Léegi nag altine bi ñu jëm mooy ñetteelu altine. Li ñuy ñëw rek mooy xasida gi Wa Kaana Haqqan, lenn ci ay bayit yu ne ci biir. Léegi Sëñ Tuubaa wax yu ñu war a leeral, leer na sax waaye yu ñu war a xamal nit ñi, kon ñu dolli kooko. Ak itam azarta fawla nisaana kulla man laysa yakunu muminan ak musliman ak muhsinan, lan moo tax mu ñëw ci biir, ak ashib gi nga xam ne am na ci beneen xasida, lan moo ko wóoteleeg bii, ak Borom Tuubaa num dugale asabta ñetti ñaari asabta yi, ak nu mu fexee ba mu ñëw, ak nu mu ko defee, yooyu yëpp itam bëgg na.